Actuvision, ginnaaw bi ñu leen nuyoo tey jii ci mercredi 7 août 2019, ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu ubbee L'Observateur. L'Observateur ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk ci kii di ministre de la Justice di maître Malick Sall. Ña ngay ubbee tey ci journal bi di Enquête ca yorin nga mu yore lii di justice bi. Alassane Seck bi Ligue sénégalaise des droits de l'homme nee na nag tànneef bi ñu tànn kii di maître Malick Sall jaarul yoon. Babacar Ba, président Forum du justiciable, moom nag daanaka rek nee na saay su génnee rek la muy wax lu nekk rek du jaar yoon. Souleymane Teliko bu UMS, waaye UMS moom kontaan nañ bu baax a baax ci ouverture d'esprit bi mu yore, ndax daanaka rek lépp lu muy wax rek da koy tegale ci yoon. Idrissa Sow bu mu ñuy woowee Pël bu rafet, moom mi nga xamante ne nii moo fàttoon bakkanu kii di Tamsir Sané, moom nag daanaka rek ma ngay ñëw ak ñun ca na mu ko reyee. Nee na rek daanaka pistolet automatique la ko dóor mu daal di faatu. Lettre de grâce pour Khalifa Sall. Ndaw Khalifa Sall yi nag ñoom nag ña ngay ñaan kii di président Sall ngir mu gracier kii di Khalifa Sall, ndax démb ndaje ba ñu amaloon foofule, kii di professeur Malick Ndiaye moom dafa geddoon boobule ndaje ndax d'accordul ci boobule grâce. Équipe nationale bu basketball, gaynde jigéen yi, kii di Cheikh Sarr te jiite leen jamono ji, moom nag ma ngay ñëwaat ak li nga xamante ne nii tànnee na ko gaynde yi, ndax nee na rek kenn ku nekk rek gis na ci yow talent ak li nga xamante ne nii yaa ngi koy joxe ci équipe bi. Dañuy woyal ba tey ak Tribune. Tribune ñëw ak ñun ci ñàkk taw bu mu taw fii ci Sénégal. Sàmmkat yeeg baykat yi ñoom nag jaaxle nañ bu baax a baax ndax taw bi nga xamante ne ni lu toll ci 3 semaines a ngi nii gisuñu taw. Gaspillage de l'administration ci gouvernement bi. Forum civil bi nag ñoom nag daanaka rek kàddu yi Macky Sall yëkkati woon, ñoom nag nee nañ daanaka lu bees du lu bees, ndax yàgg nañ ko dégg, jëriñul dara. Lu toll ci 31 nit, ñoom nag dañ doon bëgg a dem fee ca Espagne ca émigration clandestine bi. Démb nag dañ leen a jàpp fële ca Bargny ci diggante 3 heures du matin. Kii di Toni Morrison, moom nag moo nekkoon am afro américain bu nekk première femme noire lauréate du prix de la littérature. Moom nag daanaka rek ñàkk na bakkanam ci âge bu toll ci 88 ans. Détention bu Guy Marius Sagna, leader yu bari ñoom nag ñu ngi cay àddu, ñu ngi ciy ràññee kii di Ousmane Sonko. Moom nag daanaka rek ma ngay ñaawlu bu baax a baax jàpp boobu ñu jàpp kii di Guy Marius Sagna. Cheikh Kanté moom nag dañuy wëyal ak Source A, moom la ñu ubbee xëtam bu njëkk, ma ngay réclamer 1 milliard 800 ci ki nga xamante ne nii moo di Source A. Nee nañu nag ndax Daouda Thiam dana mën a fay boobu leen biir. Dañuy wëyal ba tey ak Source A, ñëw ak ñun ci kii di Abdoul Mbaye. Moom nag daanaka rek war na jébbal ci lu toll ci 100 millions de francs CFA kii di jabaram ba woon di Aminata Diack. Semaine des na ci Tabaski bi, waa Ziguinchor moom ña ngay amuk njàkkare bu baax a baax ndax xar yi ñu fa gis nee nañ daanaka rek doyul. Libération ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk ak kii di saltan bi nga xamante ne nii Mamadou Camara am na ko, ndax dañ ko doon jiiñ wàllum terrorisme. Affaire u Cheikh Omar Anne, plainte ba mu defoon kii di ex présidente de l'OFNAC muy Nafi Ngom Keïta, nee nañu nag procès ba daañu ko classé ndax du am ak wéyandi. Karim Wade moom nag ma ngay soutenir kii di Adama Gaye. Moom nag daanaka rek wutal na ko avocat pour mu jàppale ko ca boobule mbir. Adama Gaye nag moom nag ma ngay wax ne la mu nekk du ca jóge benn yoon. Écrit bu mu écrit yépp moom nee na nag ma ngi koy assumer, moom la ñu témoin wax. Dañuy jeexalee ak président Kora Fall, moom mi nga xamante ne ni moom nag la muy def ca wàllum sport daanaka bañ ko ràññee fi ci Sénégal ba tey. Président Sall nag daan na koy takkal ak raayo ndax ni muy doxalee ci sport bi. Loolu lañ leen indiloon tey ci li gën a fës ci xibaar yi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.